Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte lool dajewaat ak yéen ci seen émission matinale, talaata 12 ci weeru mai. Ñu ngi ci mois de mai de, Fatou Abdou. Damay laaj donc. Ah d'accord.
Juróomeelu weer ci atum 2026.
Ok, ma ngoog.
12 ci weeru mai.
Ci jën jamono, jën ban période?
Mu des 15.
Comme yéen ay printemps ak ay été ngeen di jàng.
Là présentement bon, duggaguñ ci été bi, des na tuuti quand même.
Ñu ngi ci cooroon.
Waaw.
Waaw, ñun ñu ngi ci ñun wolof yi ñu ngi ci cooroon quoi, ñun wolof yi.
Ñu ngi ci 15 moo des tabaski. Loolu daa jar di wax di fàttali.
Tabaski ñëw na di.
Réew mi ngi mel ne nekkuñu ci wàccaayu tabaski. Heure bii daan na fekk nit ñi, laa la wax, ànd ak cawarte woo xam ne lépp di jaabaa jonge ci réew mi. Dëkk bi xumb.
Doon na fekk
Xar laa gis, yéen a ngi gis xar.
Waa, xar am na.
Mais genre yéen a ngi koy gis comme ni ngeen ko doon gisee.
Non, non,
wala lan la affaire bi changé? Y a les points de vente yu ñu déplacé. Wala c'est quoi en fait?
Non.
Parce que heure bi.
Non. Man def naa benn enquête, am na ñoo xam ni jënd nañu mais ñi gu ñëw Dakar, parce que bu ñu ñëwee léegi ak dund bi dañuy perte. Parce que dund bi moo cher.
Ndox bi, lekk
Ndox bi, lekk bi, waaw, dafa cher. Moo tax il préfère bàyyi leen foofu.
Parfois Insécurité bi aussi.
Sécurité bi. Non, sécurité bi sax jël nañu ay dispositions.
Ça va quoi.
Waaw, ça va, tane na quoi.
D'accord.
Mais lekk bi moo cher, te bu ñu ko toppee, xam nga di lekk sa jur di lekk. Lépp bëgg a jógee sa poche, mooy loolu. Am na ñoo xam ne bi ñu ñëwee par intelligence, man gis naa ci sama gars yoo xam ne dañoo ñëw jaay benn xaar bu 200. Après féetal ko seen budget lekk ak naan ak lekk jur gi. Jaay ko njëg gu yomb daal, gu yomb buy jar 200 ñu jaayee ko 150 pour mën a am benn fonds bu ñu déparé.
Mais am na ñoo xam ne dañuy xaar tamit coggal gi ñëw.
Waaw, ah.
Coggal mooy yiy jóge Mauritanie.
Ak Mali, waaw.
Ak Mali.
Non, coggal ji moom commencé nañoo ñëw. Coggal Mais Fatou, bizarrement coggal cheratul léegi, kii jafeetul, yombatul léegi ah.
Commencé nañoo ñëw. Yombatul, mais dara daa yomb ci réew mi. Réew mi dara yombatu fi.
Coggalu xaru désert yooyu di am bijj ni ngand yi.
Waaw.
Mais yombatul léegi ah. Ay 200, ay 200 ngay dégg te yooyu ay 80 la doon jar.
Yombatul de. Yombatul léegi.
Mais léegi ay 200 ngay dégg di jëm kaw.
Léegi dara yombatul ci réew mi.
Waaye yow xale moom kay, ñi nga xam duñ tabaski, célibataire yi kay ñee naa leen. Ñoom Al Amin Senghor boo yooyu nga xam duñ tabaski moom ñee naa leen ñii. Amoo leen benn jot.
Doon célibataire taxut a ñàkk tabaski.
Tax bañ a tabaski de xanaa nag, wax dëgg yàlla nag, wax dëgg yàlla.
Waaye Fatou ñii.
Li muy jël fii ci kër gi nag, xanaa wax dëgg yàlla war na cee mën a jënd gàtt nag, yóbbul waajuram bu jigéen nag.
Waaye Fatou. Da ngaa bëgg lu neex booy bi. Kii fi muy tabaski.
Non, dina mi ngi góorgóorlu, jàmbaar la nag.
Doon célibataire taxut a ñàkk tabaski.
Waaye yow noo kii sax fu mu dëkk moom.
Ah.
Foo kii moom fu mu dëkk sax moom. Bàyyi moom ba ñuy am 100 ans, ñoom dañuy tabaski seen bopp parce que dañuy am seen xari bopp. Ñoom dañuy def élevage quoi, dañuy yar.
Dañuy yar.
Mooy yow boo daanaka boo amee weccet sax ñu yombalal la ko, dañ naan la bii jar 200 sax mën nañu la ko séddee ay 75, ay 80 ak ay 100.
Mbaa ñu ne loo indi baax na.
Mansour, man xam nga lan la. Xaw ma àdduna moo changé, xaw ma affaire yi, mais ferveur bi nga doon nemmeeku suñu nee ñi ngi jëm ci feetu tabaski, ce n'est plus le cas. Loolu mooy wax ji. C'est vrai que peut-être que nit ñi ñi ngi jënd seen ay tànk ay yére, ñu ngi dem di jëndi, di préparer, mais nit ñi de wala fête yu bari yi ci Sénégal la. Wala nit ñi dañu yoru xaalis, dëkk bi jafe-jafe yi la. En fait, j'aurais bien aimé quand même savoir lan moo tax amatul benn genre engouement bi, ferveur bi nga xam ne doon nga ko gis.
Sénégal dañoo démystifier fête yi parce que fête yi dafa bëri.
Dañoo bari.
Mais aussi dëkk bi ñoo amul xaalis.
Amul xaalis.
Waaw, dëkk bi amul xaalis.
Non, amul xaalis.
Waaw, dëkk bi amul xaalis, wax dëgg yàlla. Et boole ci dépense yi dafa gën a metti. Fatou, fu la 100 000 doon doy, tey 200 000 doyu la fa. Loolu man loolu xawma lan la.
Locataire, maanaam nit ñi di gën di génn ci seen kër yi, di dem di louer ji, location bi, fayu xale yi, dund bi.
Di gën a cher.
Les mar Sénégal, góor ñi benn soxna faaw nga am ñaar, faaw nga am ñett. Léegi loolu mooy tendance bi. Charge yooyu dafa bari, alaaji.
Wallaahi.
War a am benn soxna dem jël ñett wala dem jël ñaar. Xale yi yàqamte nañ yëkkati seen ñaari baaraam yi ni.
Ça n'a rien à voir.
Ci charge yi la bokk de.
Ça n'a rien à voir.
Ci charge yi la bokk. Xam nga ne koo xam te ne benn nga yoroon seen biir kër.
Saa booy xalaate noonu, da ngaa foog ni ki nga yor yaa koy dundal, te fekk ne ki nga yor dundaloo ko.
Ñun loolu ñëpp xam nañ ko. Ma ne débat bi boo ci dugalee boo ci non, ma ne débat bi boo ci dugalee loolu rek da ngay tëj débat bi.
Ah.
Déedéet, parce que c'est le commencement, Dieu, c'est le commencement ak la fin de tout. Dama ne Daan nga gis, yaa ngi wax 100 000, daan gis koo xam ne 100 000 képp mënoon na cee dund. Mais boo ca tegee keneen, Mansour, jëlal ko appartement wala studio, Yàlla may leen njaboot, nga xam ne richesse la, yooyu yëpp nga am ko, mais comment tu vas faire?
Da nga ciy génn, da nga ciy génn.
Ah, baax na.
Da nga ciy génn. Léegi c'est xam nga léegi lan la li sëñ Habib Sy, li sëñ Habib Sy.
Dund Dakar dafa metti te cher lool sax.
Li sëriñ Habib ibn sëriñ Babacar Sy Mansour di wax rek. Ma déglu benn waxtaanam, le grand philosophe, mu ni da ngay ñëw dugg ci kër gi, ñu jox la këyit woyof toll. Non, daf ni lu bët xam na, bët du yenu, waaye xam na lu bopp antan, waaye xel dina yenu lu bët dul gis. Da ngay dugg ci kër gi, soxna si jox la këyit woyof toll, mais diis lool ci sa xel, ndax chiffres yi nekk ci këyit bi, muy facture yeeg yooyu noonu. Boole ci nga gàdduwaale lu diis ci sa loxo ñëw, te loolu ñi ngi koy indil, dañu jàpp ni obligation la, muy xale yi ak sëriñ bi, mbuus mi ngay indi obligation la.
Non, kër dafa yombut.
Waaw, nee na nga jékki-jékki sax nag, Yàlla jékki-jékki jàppandalal la loo ko fay, xottil xale yi, am xaru tabaski ak yépp, Yàlla yombalal la ko noppi. Jékki-jékki Yàlla rof ci sa xel dee, nga ni waaw, man ak xale yi ndeysaan nga xam ne yaakaaruñu ko dul man, waaw, bu ma Yàlla jëloon nag, ñoom fu ñuy sës? Nee na ma waaw, boobu fàtte nga Yàlla. Moo ni Yàlla mi la woyofalal chiffre yi diis yi nekkoon ci kayit bu woyof ba, yan la muus mooy indil ñi nga xam ne foog nga indi ko, ndax dañu foog ni obligation la. Yàlla moom moo lay wutu ci bis boo fi nekkatul. Dañ ko delloo ci loxo Yàlla. Foofu la Sénégal tollu tey.
Bat du yenu, waaye xam na lu bopp attan.
Waaw, waaye xel nga yenu chaque jour lu bët dul gis.
Waaw, baax na. Man wuyu ma, caxantewu ma, dama ne léegi xuy ma, maa caxantewul ak yow.
Hakim laa lay wax de.
Maa caxantewu moom. Xoolal, am na foo xam ne boo fa duggee du ngeen mës a déggoo yéen ñaar. Mais caxantewu ma, mais en tout cas les dépenses bari na. Réew mi koppar gi demewul noonu.
Surtout les dépenses inutiles.
Surtout les dépenses, comme tu dis, inutiles.
Góor a waay.
Ak parfois aussi bëgg loo xamante ne yow leer na la ne mënuloo ko am.
Discipline financière ngeen koy wax.
Franchement. Waaw, si si.
Loolu la Sénégal bi amul. Discipline Finance la ñu amul.
Organisation. Am benn organisation, am benn hygiène dans tout ce que tu fais, ba nga xam ne di nga mën a, mais loo ko am am, loo góorgóorlu góorgóorlu, terewul quand même les gens souffrent aujourd'hui. Ouais, c'est pas facile, hein.
Noonu noonu.
C'est pas facile.
Noonu.
Yàlla na comme sunu borom yombalal ko ñëpp rek.
Yomb, waaw, en tout cas.
Ñooy teg seen bopp coono de.
Mais bien sûr. Bien sûr.
Parce que nag Bu fekkee li Fatou bëgg, li Fatou Abdou am, sa mën-mën ak sa doole tolloowul ak mën-mën ak bëgg-bëgg fa Fatou Abdou.
Jigéenu Sénégal yi ma gis nii, jigéen ñi ma gis, amu ci kenn ku toog. Lu ci bari ci ñu ci bari nag, lu ci bari ñoom ñoo koy defal seen bopp. Parce que jigéen ñi ñoom ñëpp, elles se battent, hein, du matin au soir pour subvenir à leurs besoins, à leurs propres besoins, et parfois même pas seulement à leurs besoins, mais aussi aux besoins de leur famille.
Ah ouais.
Jigéenu Sénégal ñu ci bari ñoom ñooy def nii ñaq pour fajal seen bopp, ba pare fajal laaleel sax seen njaboot, jàppale seen ay borom kër. Ça aussi, hein.
Ouais, c'est important loolu moom.
Très important.
Loolu moom dëgg la.
Xanaa kay da nga naan mën nañ koo wut lool, waaye buñ ko wutee pare duñ ko mën a yàq.
Loolu moom dëgg la. Moi je pense àdduna mooy soppeekoo noonu rek, xëy na jamono ju nekk rek ak li ñuy dajeel ci wàllu jafe-jafe. Ci wàllu jafe-jafe moom daal mu ngi noonu.
Mu ngi noonu.
Waaye yal na Yàlla jàppandal la ñëpp xaru tabaski. Jàppandal la leen lu ñu mën a ñawale xale yi. Parce que coow li nag diggante 10 heures 13 heures la. Coow li yëpp, xar mi même boo ko jëndee 300 000, li nga ci lakk du ma sax genn wàllu libar, li nga ci lekk suur du ma sax genn wàllu libar. Moo tax it nag il faut ñu jàngataat nag situation tabaski yeeg yooyu noonu.
Yére bi ngay sol du mat sax ay waxtu.
Du ma sa non, boo ko solee 30 minutes daanaka.
Daanaka simmi ko doyal ci sëkk.
Waaw, vraiment c'est que ñun ñoo comprendre woon ni ñuy defee fête. Ñoom Fatou Abdou, bu màggal xewee, bu ñuy dem lu néew néew 10 ñaw la ñuy yóbbu.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla nag.
10 ñaw.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, la ñuy yóbbu.
Xew-xew woowu Xew-xew woowu nañu redoubler ba màggal.
Xam nga itam loolu. Xam nga itam loolu itam xéwal la, waaye nag mënoo fexe itam ba mu woyof nag, tubaarkàlla.
Dañ koy oyofal ndax bisu it moom lu jar a fonk la. Dañ cee taamu nga daloo lu bees soo ko amee.
Xam nga
Léegi nag lu oyof képp baax na bañu ba màggal Tuuba. Ay murit lañ, ay murit lañ.
Ah, yal na Yàlla yombal.
Amiin Yàlla.
Yal na Yàlla yombal.
Amiin.
Alors da ngeen di dem ci yéenekaay yi tey.
Kuy dem, maay dem wala yaay dem?
Fatou, kuy dem?
Alaaji, demal.
Alami, tey ngaa dem.
Alaaji, demal, dañ yow fi mu toll nii.
Damaa jëm mag, taxawaay bi day
Non, fi mu toll nii yow dañ laa bëgg a, yow da nga war a yëngut kii gën a kii parce que fa nga jëm a tax. Dam lay nam, mais dañ lay namm, demal rek alaaji.
Fu ma jëm miin naa ko.
Baal bajantu bi nag yow tamit, dañ lay wuy ma, dañ lay namm nag, demal.
Boo Boo xëyee tey naan man maa la gën a féetee xale, suba ngay damaa jëm mag.
Bisimilah, bisimilah.
Maa jëm mag.
Kenn xamul.
Bisimilah alaaji.
Damaa jëm mag.
Dañ lay namm waaye.
Damaa jëm mag.
Dañ lay namm, bisimilah.
Def loo man, wax loo man, boo tëddee nelaw. Tabaski gii Fatou, def loo man, wax loo man, boo tëddee nelaw. Assemblée nationale, député yi adopté nañu beneen code bu tënk ci wàllu sport, remplacé charte bu 1984. Asalaamaaleykum, ñëw naa de, commencé naa de. Alors Fatou, ñu commencé ci président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, ci yéenekaay bi di Solo Quotidien. Suñu bos foofu la ñuy commencé. JOJ yi nga xam ni mooy am fii ci Dakar, il faut ñu yokk ci nag les Jeux olympiques de la jeunesse. JOJ la, parce que du yi ngan di ngan ngan de la jeunesse la. Mu ni Afrique mooy dalal xew bi, waaye Sénégal la ñu koy màggale, fi la ñu koy feetee. Loolu mooy kàddu président Bassirou Diomaye Faye. Béy di añ moom itam wax na ci taxawaay bi secteur privé war a taxawee ci wàllu koom-koom gi ñu war a suqaliwaat ci Afrique. Waaw, doole nag doon lu ama am solo. Dellu soit nañu itam ci li nga xamante ni mooy encore un enterrement de première classe pour la France. Loolu ci ndaje bi nga xam ne mooy am ca Nairobi, ci le président de la République yëkkatee kàddu yooyee. Ñu waxaat ba tey ci trésor public, moom itam moom la trafiquant yi, xaw ma ay trafiquant lañ, xaw ma ay cybercriminel lañ, xaw ma nu ñu koy woowee, mais am na incident informatique yoo xamante ni am na ci trésor. Jiitu woon na ko mu am ci yeneen, mel ni impôt domaine, mel ni ci daaf, waaye fi mu nekk nii ci fi ñu dénk ci suñu xaalisu réew mi, foofu la yëf yu mujj. Fatou na dafa mel ni suñu système informatique war nañu ko xoolaat, bu fekkee bañ nañoo yegg nag ci indil ko ay laaf yu tooy ba nga xam ni na muy doxee dana xaw mujj tey xel. Alors l'Observateur dellu soit na ci réew boo xamante ni bii mu ngi ci suufu yëddukat yi def ay sàcc ci wàllu xarañte yu bees yi méngoo ak jamono, ginnaaw daaf, impôt, trésor public attaqué. Moom la yéenekaay bii di L'Observateur dellu soit ci li nekk ci suuf ragal te gi nga xamante ni bii xëy na moom la ñu mën a am ci offensif ciblé contre des sites yi nga xamante ni bii dafa am solo lool ci gouvernement bu Sénégal. Ay experts def nañu ay alerte, mel ni Gorgui Souleymane Ka ak Gérard Joseph Francisco Dacosta. La mu xam ne mooy ñu ngi daw ci ay risques yu doy waar ci suñu wàllu doxalinu numérique. Maître Abdoulaye Tine mi ngi dalloo ay xel, moom moo yor kàddu président de la République. Ma ngay expliquer lan moo tax président Bassirou Diomaye Faye absenté ci seen meeting boobee ñu defoon ci diwaanu Mbour. Ba tey ci yéenekaay bii di L'Observateur, Diomaye déroule feuille de route am ngir Sénégal goo xamante ni bii xëy na dafay am lu mu bëgg. Waaw, dafay am lu mu bëgg ci ndaje ba nga xam ni moom la fekk ji ca sommet bay am fële ca Nairobi. Ah, yéenekaay bi di Enquête moom itam dafa def Sénégal France, l'heure des vérités. Ah, mu def photo kii di président Bassirou Diomaye Faye ak président France, nu mu tuddati?
Emmanuel Macron.
Macron. Yéenekaay bi ci suuf dellu soit na ci, xam nga moom kanam gi damaa kiiwul, moo tax yenn saa yi.
Moo gën a nekk ñëpp ci ay pexe.
Non, ci ay pexe dong la nekk. Moo tax may laaj, moo tax may laajte noonu aw turam. Ci ay pexe dong la nekk. Ñaari loxo la nuyoo président Bassirou Diomaye Faye.
Mu dëngal mbagg bi noonu, yëkkati benn bi, wàccee benn bi. Mel na kuy dee kii.
Waaw, mel ni kuy encore sa waa ji noonu dafa waay.
Moom it
maa ngi lay bàyyi xel ni ngay doxale, ni ngay doxale baax na de, ni ngay doxale baax na. Tout était mu doon Sall bi gëm France.
Bu pexeem jooyoon de moom it li ñenn ñi bëgg fii ci
Sall bi ba muy dem Màkka, ma Hadji Mansour nag ma xoolal géer yu baax yi nga xam moo ñëwee Màkka ma leen a tàgg de. Mën ko moo ne naa la tànnal géer yu baax yi, waaye géer yëpp seen géer day fay, ndax bu ñu demee Médine géer su baax saa nga fay tëdd nelaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn la de.
Kenn du moom.
Muhammadu Rasulullah.
Bor bi nga xam ni Séné ak FMI, Sénégal sous pression entre l'urgence financière ak crédibilité restaurée. Loolee la yéenekaay bi wax ci kon bunt yi mu bëgg ubbi waat Nairobi, daal di nay redate redéfinir li nga xamante ni mooy axe Afrique France, muy sommet franco bi nga xamante ni wala sommet France Afrique bi nga xam moom la ñuy amal actuellement. Président de la République daf mel ni ca ndaje ma nag am na fa ay ndaje yu bëri yoo xam ni séq na kooku ay ponkal de yoo xam dañuy dugal seen xaalis ci wàllu investissement. Le Quotidien dellu soit na ci mu ni le trésor frappé par une cyberattaque. Yéen Yéenekaay bi dellu soit ci failles yu bëri yoo xam ne am na ci suñu système. Mu ne lu toll ci 70 giga ci ay données yoo xamante ni bii use nañu ko. Ginnaaw DAF ak Direction générale des impôts et domaines, Trésor mooy ñetteelu stratégique bi nga xamante ni bii moom la état bi am te ñu attaqué ko. Yéenekaay bi dellu soit ci li nga xam ni mooy wàllu boobu, mu ni finance, présidence, primature, DSC sur le pied de guerre. Ñu ngi def suñu man pour jéem a xeex ak li nga xam ni mooy gaa yoo yële. Daa am yéenekaay bi may seet, eggaguma ci de.
Bàyyi, bàyyi.
Démocratiser la pratique du sport ak renforcer la cohésion sociale.
Waa coalition bi.
Président mooy wax noonu ci JOJ yi de, mu ni démocratiser la pratique du sport ak itam li nga xam mooy renforcer la cohésion sociale. Yooyu ay tomb yu am solo la yoo xam ne njiitu réew mi bàyyi na ci xel ngir présenter ni ñu bëgg a dalalee feetuk ndaw yooyee nga xam mooy JOJ fii ci diwaanu Sénégal. Yéenekaay bi itam wax na trésor public victime ci ñi nga xamante ni bi ay defkatu naka sudul noonu lañu. Waaye yéenekaay boobu may seet, xanaa du ñëw. Président de la République entre panel et audience, muy ca wax naa la ko sànq, fa mu demoon ca Nairobi, séq na fa ak ndaje ay ponkal yoo xam ni ay investisseurs lañu. Lu jëm na ci campagne agricole, Sénégal nee nañu sécuriser nañu ko ci lu toll ci 50 000 tonnes d'urée. Ah, urée mooy xeetu engrais yooyu nga xam ni du sës ci gàncax gi. Yow xam nga urée, Al Amin?
Bien sûr.
Bokkut ak engrais de.
Moo gën a saf engrais bi.
Ah, bu laalee gàncax gi da koy Da koy lakk.
Da koy yàq. Surtout bu Surtout bu tàngee.
Très bien. Maa ngi mel ni ab maître de urée, xam nga ko, mooy façon donj yi sew yooyu te weex tàll, te boo ko dugalee ci ndox mu Mu seey.
Alaaji, xam nga lan la.
Yenn saa yi bu sa loxo duggee ci ndox mi day seet, te bu jegee gàncax gi daf koy lakk lakk. Alors lu jëm nag ci nawet bi dëgmal si, état bi mu ngi accéléré yoon yi nga xamante ni bii ci lay jaar pour Dakar bañ a inondé. Waaw, chantier yi, l'État accélère les chantiers anti inondation à Dakar. Loolu day yëfu Cheikh Tidiane Dièye la. Waaw, 2 at ginnaaw réforme ak reconstruction économique. Waaw, jubbanti 2 at, 2 ati jubbanti, méthode Sonko, 2 ati jubbanti. Yéenekaay bi di Yor Yor ci la dellu soit ak ay jéego yi am solo nag yoo xam ne def nañu ko. 2000 jàngalekat recruter nañu leen, nee nañu. 500 formateur recruter nañu leen, nee nañu. 200 formateur intégré ci wàllu formation professionnelle recruter nañu leen. 20 000 ndaw yu ñu formé ci ay domaines yu wuute, ah, ci wàllu formation professionnelle. 130 ci ay milliards la ñu jot a mobiliser ci wàllu campagne agricole 2025 2026. 200 kilomètres de route yoo xamante ni bii ñu ngi ci koom. Ageroute mi ngi koy defar. 101 ci ay forage, 96, 96 château d'eau yoo xam ni waajal nañ ko bokk ci programme hydraulique rural. 120 ambulance médicalisée yoo xamante ne Sénégal am na ko ci système santé bi mu teg. 1060 coopératives productives solidaires lancé nañu ko ci biir Sénégal yépp. Waaw, ah, gars yi liggéey nañu, ñu ngi liggéey de, Fatou.
Waaw, nee nañu su am souveraineté alimentaire, industrialisation, accès à l'eau, infrastructure, santé, emploi des jeunes, transition écologique, modernisation administration. Ci 2 at, gouvernement bi engagé na ay réformes ak ay investissement public ci ay secteurs yu bari, ñu dippee ko ay secteurs stratégiques nga xam ne nag moom moo ko porté, mooy Elimane jëruñ di Ousmane Sonko.
Muy dynamique bu ama am solo boo xam dafa tënku ci yeesalaat lépp loo xam ne doctrine économique fondée ci li nga xam ni mooy territorialisation du développement.
Te mi nga am ci jamono joo xamante ne amuñu financement bu tukkee ci Fonds monétaire international. Ginnaaw bi ñu yegsee ci bopp réewu Sénégal ak léegi di mars 2024, lancé réforme yi ci weeru mai.
Merci beaucoup.
Weeru mai 2024. Aujourd'hui, c'est le 12 mai 2026, 2 ans après, pas de soutien, pas de programme du Fonds monétaire international. Mais Sénégal nërmeeluwul de, mi ngi góorgóorlu, Mansour.
Mu ngi def jéego yi am solo, donte woon ni gars yaa ngi jàmbat nag ni xaalis bi doon doxee di circuler ci dëkk bi nag.
Waaw, loolu
Di circuler ci dëkk bi, dugg génn, dugg génn.
Mais c'est un constat. Mais am na ci yoo xamante ne Souvent mën nga ko bañ a gis nii.
Waaw.
Mais xëy na dafay dugg ci infrastructure.
Techniquement day xeex
dugg ci suuf, dafay xeex lu ci bari doon ay réformes.
Waaw.
Foofu la ñuy xaar également état par rapport ak yi nga xamante ne askan wi tey bokk na ci li leen yitteel. Et je pense que ne y a des efforts qui sont en train d'être faits quand même.
Waaw, chiffre yaa ngi nii de, mi ngi ci yor yor. 2000 enseignants recrutés, 500 formateurs, 200 formateurs ci formation professionnelle, 20 000 jeunes formés, 130 milliards francs CFA mobilisés dugal ko ci campagne agricole, 2100 kilomètres route yoo xam dañ ko defar, 101 ci ay forage ak ay château d'eau. Château d'eau yi 96 la. Waaw, góor a waay. 120 ambulances yu médicalisées yoo xamante ni bii Sénégal am na ko, 1060 coopérative productive solidaire yoo xam ni lancé nañu ko à travers le pays. Qui dit mieux? Après meeting bi ñu defoon nag ci Mbour, coalition Diomaye nee nañu ana xaalis bi. Coalition Diomaye Fatou nee nañu ana xaalis bi. Non, lii dama koy ngandal waay, lii foog nit ñi gis ko waay, lii fii foog nit ñi gis ko waay, lii foog nit ñi gis ko waay. Mimi attaqué sur la gestion du budget pour le meeting. Moom la yéene kaay bi wax. Mimi attaqué ci ni mu téye woon xaalisu meetingu coalition Diomaye ca Mbour. Waaye déet waay, kay yéene kaay bi photo Mimi la def. Bu ngeen bëggee am lu yaatu, dem leen ci Les Échos, ngeen dem ci page 5. Groupe WhatsApp boo xam nañ koo tëjal ñenn, daal di ubbi beneen groupe WhatsApp tuddee ko Conseil des leaders national. Moom la ñu ubbi. Groupe WhatsApp boobu am na 409 membres yoo xamante ni bii, waaw, voilà, dans le nouveau groupe. Waaw, ñu bees ñoo xam dugal nañ ci groupe bu bees bi, tuddee ko noonu, mais Conseil des leaders national moom la ñu ubbi. Am na 409 ci ay membres. Nee nañu xaalis bi ñu génne, xaalis bi ñu dégagé Fatou, defuñu ko ci meeting bi, parce que meeting bi bariwul ay nit. Fatou Alamine, nee nañu meeting bi sandwich yi ñu doon joxe, ñi ñu jox sandwich daa tuuti, suuruñu.
Alaaji, kenn moo wax sandwich daal.
Wax de vidéo xanaa demoo ci TikTok yi, xale yi. Nee na maa ngi ñëw si sama t-shirt, damaa xiifoon, jox ma sandwich, maa ngi ñëw ñibbi. Waaw, kenn kii ni ñoom ko dañoo waroon a teel a commencé, waaye di jéem a jël temps noonu di rey seen temps, man maa ngi ñëw ñibbi. Benn paa ni man de fu ñu ma jëlee sax daa sore. Abdou Mbow moom ma ngi xuloo benn député française. Abdou Mbow moom ma ngi xuloo.
Mais xam nga coalition Diomaye président, d'habitude waaw, d'habitude coalition yi ci ni mu doon mujjee, malheureusement loolu la njëkkee. Xam nga le président Macky Sall, ci yàgg bu coalition yàgg ci moom, nit mosu ko réussir ci Sénégal. Muy taxawal une coalition, tuddee ko coalition Benno Bokk Yaakaar, bu résister à beaucoup de choses. Aujourd'hui la coalition Diomaye président, bi ñu ko taxawalee, conférence de presse bi njëkk bi nga xam ne def nañu ko, te Aminata Touré fekkee woon ko, xeex la mujjee ci ñenn ñoo xamante ne ñu ngi ci, parce que dafa ci am ñoo xam ne dañuy reprocher coalition bi ne présentement dañuy mel ne kuy gën a dooleel waa Mimi 2024. Donc coalition la boo xamante ne coalition, xam benn jour maa ngi wax fii ne aujourd'hui dans ce compagnonnage, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ak le président Bassirou Diomaye Faye, am na ci ñoo xamante ne également ils trouvent leur compte, maanaam defuñu ko parce que tout simplement c'est pour le président, mais parce que ils font de la politique. Abdourahmane, il est encore jeune, koo xamante ne moom ak ay Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoo bokk génération. Nekkul ne il travaille tout simplement, Mansour, pour Bassirou Diomaye Faye éternellement. Il travaille également pour lui. Xool aussi moom partem nan lay gën a dëgëree. Boo jëlee ku ci mel ne Serigne Gueye Diop, il est dans le système depuis 12 ans avec Macky Sall. Kooku également dafay fexe lu gën a taxawal, pérenniser li nga xam ne mooy Aminata Touré. Survie politique am également, parce que yàgg na politique depuis la gauche. Tey mu ñëw taq na ci ripp ba noppi. Léegi nag moom également da ci wut gain politique boppam. Ce qui fait que y a déjà une guerre de positionnement, Mansour, au sein de la coalition depuis quelque temps.
Da ngay sentir ñenn ñi sax bu ñuy wax ni ñuy xëccoowee, bu ñuy wax ci micro bi, ni ñuy gëddee, ni ñuy yuuxoo pour wane ne carrément, waaw, pour wane ne carrément ils sont là, ils existent et ils veulent être au premier plan.
Micro bi di jox
Ñeneen ñi également ci biir coalition bi jàpp nañ ne lépp loo fa mën a am, Aminata Touré moom moo tax nga am ko. Donc plus tu es proche d'elle, plus tu as des positions, wala ëllëg ñi ngi xalaat ne un remaniement mën na am, ay poste de direction mën na am, et que en ce moment yow mën nañ la jël. Léegi nag su fekkee dafa am guerre de positionnement, am des intérêts yoo xamante ne mi ngi fa, dafay tax coalition yu mel noonu xëccoo du ci am, jote du ci am, ku ci nekk di wane boppam. Mais dafa teel pour une coalition boo xamante ne yéen a ngi door a commencé. Tas nañ fa groupe déjà ci coalition Diomaye Président bii mooy deuxième groupe bu ñu formé. Bu ñu fàtte ne amoon na une coalition Diomaye Président où il y avait les Aïda Mbodj ci les autres yi nga xam ne ñu ngi ci biir boobu, xam nga dañ ko génnee tabaat bi. Mais en espace de 3-6 mois ñu defaat encore beneen groupe WhatsApp, dugal ci lu toll ci 409 membres, parce que y a des personnes yoo xamante ne bokkuñu ak ñoom gis-gis. Léegi loolu ci lan lay continuer? Est-ce que également parti ou coalition mën nga ko diriger ci ay groupe WhatsApp? Je pense que parti pour mu dund, il faut que ngeen di waxtaan, il faut que ngeen di toog, am lu ngeen di verrouiller ci seen biir, parce que bu ngeen ko deful, ñenn ñi dañuy génn sur la place publique. Moom nga gis démb certaines vidéos yuy wax la nga xam ne moom moo amoon. Est-ce que coalition bi, Mansour, dina survivre ci yenn querelle interne yi, ci yenn position, guerre de positionnement yi nga xam ne tàmbali na am? Loolu, je pense que c'est la grande question bu ñu war a poser aujourd'hui.
Al Amin, xaalis ba de moo fas seen sikkim yi. Attaqué nañu daal Aminata Touré. Ana yéeni kaay ba sax, Les Échos. Mimi attaqué ci gestion budget bi nga xam ni moom la ñu jagleeloon meeting. Moo ne meeting bi am nay nit de, luyee nañu ay nit ak i wata de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu moom du ma ci mën a sori. C'est vrai, dans l'information que nous avons wala ci ay information yoo xamante ne for nañu ko, gis nañu ay vidéos yoo xamante ne ñenn ñi ñu ngi naan dañ leen jox 2000, ñi naan 2500 pour ñu ñëw ci meeting bi. Maintenant, est-ce que c'est vérifié ou pas? Ça reste quand même à revoir ci, en tout cas à mon niveau.
Non, mais génne nañ xaalis moom.
Ah waay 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 waay,
Moo tax xam nga
Génne nañ koppar moom génn na.
ponkalum jëmm toll ni man taxaw ni dañ maa jox 1000 pour ma ñëw ci meeting bi sol t-shirt am, nga ni c'est à vérifier.
Koppar moom génn na. Déggoo lii journal bi li mu bind, nee na dañuy xeex parce que, waaw, dañuy xeex parce que
Lu gën a vérifiable loolu?
non, dañuy xeex parce que c'est la gestion du budget. Quand on organise, on dégage un budget.
moo tax
Maintenant, oui, pour l'organisation, pour logistique, mais également pour le déploiement quand même ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw, parce que ñi ci ña nga fa gis ñooñu amuñu passe.
Booy ñimeel
Bon, am na ci ñu bari ñoo xam ne ils ont été convoyés, ñenn ñi leur alimentation, mais loolu budget la, Alamine.
bu ñu amee passe jaralu leen ko.
Mais beaucoup d'argent, mais xaalis la ñu dégagé ci meeting bi nga xam ne mi ngi
exactement.
Bien sûr,
doon am.
Mais
ak ñu jóge ba ay Fongolimbi, ay Tambacounda, Kédougou, Ziguinchor.
Parce que c'était un pari, hein, c'était un challenge aussi de mobilisation.
De mobilisation, je suis très d'accord à ce niveau-là. Mais man damay xaw a décaler tuuti par rapport ak peut-être fi ñuy gisee.
Oui.
Waaw, foo décalé yow?
Fi may jëm mooy fan la xaalis bi jógee?
Waaw.
Ouais, c'est une très bonne question.
Kan moo ko dégagé? Est-ce que c'est l'argent du contribuable? Parce que nañu fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi tey, notamment ki jiite coalition bi, je veux dire en la personne du président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Démb ak barke démb ci parti bi mu bokkoon, dañu doon wax ne duñu politiquer xaalisu Sénégal, lépp lu ñuy def ci wàllu politique dañu koy cotiser.
Bien sûr.
Léegi diggante démb ak barke démb ak tey, fan lañu mën a jëlee koppar goo xamante ne war nañ ko mën a jël ba koy dugal ci li nga xam moom moo jëm ci politique?
Kan moo cotisé?
Fan la xaalis bi jógee? Qui a financé en quelque sorte li nga xam moom moo jëm ci xaalis bu? Parce que nañu fàtte ci ay jamono ba sax ci dialogue politique bi nga xamante moom la ñu mujjee def,
C'est une très bonne question.
Waaw,
bokkoon na ci débat yi le financement des partis politiques et le financement des mouvements politiques.
très bonne question.
Donc aujourd'hui bu ñu gisee xaalis bu mel noonu, man automatiquement dama poser ay questions: d'où vient cet argent-là?
C'est important.
Fan la jóge exactement? Est-ce que maintenant c'est l'argent du contribuable ou pas? Bu fekkente ne loolu la, nañu xam ne encore une fois, surtout je parle du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est en train de trahir aujourd'hui les Sénégalais. Encore une fois, il est en train de trahir la rupture bi nga xamante ne Sénégalais yi ñoom la ñu bëggoon ci wàllu politique, parce que doxalin bi ñu bëggoon ci wàllu politique mooy ku nekk di def ci politique, du da ngay jiital xaalis mooy tax xëy na nga jënd baatu askan yi wala nga jiital xaalis pour jël li nga xam ne moom mooy la conscience des Sénégalais. Maintenant, l'argent du contribuable moom laay bañ mu dugg ci mbir boobu. Maintenant, bu fekkente ne seen xaalisu bopp la, man jàpp naa ne bah mais peut-être que bu fekkente ne gëm nañu ne noonu la ñu mën a def pour am xel xëy na politique, en tout cas politiquement doole, bah mais maintenant aux Sénégalais de voir.
Alors maître Abdoulaye Tine daa mel ni ku lay tontu. Waaw, membre ci coalition Diomaye président Alamine nee na suñu objectif daal atteindre nañu ko. Loolu la ñu wax. Li ñu bëggoon ci meeting bi ñun am nañu ko. Mu ngi ci Walf Quotidien. Waa ji continuer ni la bataille de la légitimité est lancée. Légitimité, est-ce que gars yi xam nañu lan mooy légitime ci wàllu politique?
Bu ñu jaawalee légalité ak légitimité de, du ñu benn de ñoom ñaar. Moom lay faral di wax ni ñu jiite réew yenn saa yi dañuy jël ay dogal yoo xam day légal waaye du légitime, ndax ñi leen fal matuñu 2 millions personnes par rapport ak 19 millions sénégalais. Bu leen fàtte ne chiffre bi léegi du 18 millions de, léegi 19 millions ak lëf la. Waaw, nee na président Diomaye mooy président bi incarné une alternative apaisée. Maître Abdoulaye Tine, waaw, moom de moom dafa nitu jàmm la moom, une alternative apaisée. Waaw, ma ngay jéem a daal di layil coalition bi, meeting bi, président day incarner une alternative apaisée, mu ngi incarner légitimité am ci biir Sénégal yi. Maître, seen meeting bi daa yaraax. Voilà la réalité. Seen meeting bi bariwul nit nag, wax dëgg Yàlla. Alaaj yow Fatou, damaa sañ sa de ah.
Torop ci nga dëkk, sañseete nga ngay wax.
Bi jàllaa bi la de.
Sañseete nga.
Bii itam ci garde-robe bu mag bi la bokk bii.
Boo demee da nga incha Allah. May jëndaat garde-robe.
Waaw, bii ci garde-robe bu mag bi la bokk. Sama c'est que li mu am couleur APR doon ma ci metti marron.
Morom bi deful du rafet. Waxtu kon, waxtu xibaar yi kon jot na.
Waaw, xibaar.
Waaw kay, 8 waxtu.
8 waxtu, yéen ngi ànd ak Solo TV. Asalaamaaleykum. Li gën a fës ci boppu xibaar yi mooy yàqute ak ni ñu ko fooge woon.